Abdou Karim Gueye Xrum Xax di ñaan Yàlla génne ko foofu ak Cheikh Oumar Diagne bi nga xamante ne bi arrêté nañ leen. On va dañuy xaw a bàyyi politique bi léegi nag, wax ci people tuuti. Ah, dañuy wax ci Awa Ama, xam nga ko. Awa Ama donc dafay faral di défendre Sidi Diop ci lu bari. Donc Awa Ama nag, ku ne xam na ko, mooy doomu Ama Baldé ak doomu Sidi Diop bi nga xamante ne bii dafa génn def ay révélation. Mu ngi nii, nee na moom nag bërki démb dañ ko gis soirée Wally Seck, te Awa Ama dafay demoon kaso ci coowal Wally Seck ak Sidi Diop. Mu daan génn def ay révélation yu doy waar, xam nga, bokk ci ñi daan jàppal tànk Sidi Diop di wax noonu la daan waxee nag. Wax dëgg Yàlla, bu Sidi ak Wally, bu ñu mësaan a dégg Sidi ak Wally yi, donc Awa Ama génn di dal ci Wally Seck. Barki dem dafa dem soirée Wally Seck, le lendemain mu ñëw ci ouverture boutique yaa Awa Rassoul bi di wax ne moom daal fi mu ne nii benn artiste jaralatu ko xeex. Ñu ne ko Sidi Diop, mu ne dama ne su ñu amee ay téléphones yu baax, seen rakk yi lañ koy jëndal. Su ñu amee téléphones yu cher yu ñuy jënd, seen rakk yi lañ koy jëndal. Man Awa Ama kenn jaralatuma xeex. Ça veut dire que li ñu mën a dégg ci wax ji rek mooy Awa Ama bàyyi na Sidi Diop wala am na aw jur jàng bu dox seen diggante, parce que nee na dootul xeexati ndax benn artiste dem na fi kaso, te bi ma demee kaso Sidi Diop fekkuma fa. Ñu ne ko léegi nag kon ban artiste nga àndal? Mu ne li ma xam daal mooy Wally Seck, jox naa ko bopp. Donc mu nekk loo xamante ni bii Jimbori, je pense que yow laa ciy njëkk interpellé balaa may ñëw sax ci Ngoné. Donc parce que mbir mu doy waar la. Awa Ama ku ko xam xamoon ko ni mu xiree ak ci Sidi Diop, bu ne léegi dafa jox tànk Wally Seck ba ne bàyyi na Sidi Diop. C'est vrai que départ dafay bëri trop ci Sidi Diop, ñu dañuy xëy rek di ko bàyyi te du ma xam lu xew.
Non, xam nga Awa Ama xaw ma si lan la demee woon kaso.
Coowal Wally Seck ak Sidi Diop.
Non, xam nga Sidi Diop, bi Awa Ama di xeex, Sidi Diop musique la woote. Wootewul guerre.
Dëgg la.
Yow yaa ñëw di guerre.
Dëgg la.
Te sans coow li doo xam Awa Ama. Am na wala amul? Coowam loolu moo ko may tur tey. Kon moom moo xoola daf doon coow Sidi di mbalax.
Dëgg la de.
Sidi defu ko dara. Yaa ngi dégg? Xoola, Yàlla sax moo njëkk a wax ni booy def lu baax sa bopp, lu bon sa bopp. Amul lenn luy dellu ci nit. Nit loo mën, xoola, bul def dara mukk ni diw nit laa koy defal. Tey ji Wally Seck mi mu dem, même bu fa bu Wally Seck bu nit jote woon ak Wally muy xeexal Wally, boppam la xeexal. Du Wally la xeexal. Parce que Wally moom ba ñuy coow ba léegi gisagoo ku ne la dab diw dab na Wally ci mbedd dóor ko kurfañ. Dafa mas a am. Ba ñuy coow ba léegi kan moo mas a dégg ñu ne Wally Seck génn na wax naka su dul noonu nit? Mosoo ko dégg de. Am na wala amul? Te nit ki defe naa boo demee ci moom, ni mu mel noonu nga war a mel. Awa Ama bi mu demee ci Sidi Diop, bu yemoon ci mbalax laa wax de, kenn du ko yóbbu kaso ba mu naan bu amee portable ak rakkam la koy jox. Mais bay sa wewu tànk. Boo amee portable doo ko jox sa rakk. Am na wala amut?
Dëgg la de.
Yi muy wax nii ba pare, Wally Seck na def attention ci ñi nga xam ni dañoo jóge feneen di ñëw.
Di transhumé.
Waaw, di transhumé. Du dëgg. Gis nga fa nga gis nga moom way moom Wally Seck bi ñuy dem sax fekk nañ Wally Seck bind na way wi. Est-ce que xam nga Wally Seck way na leen?
Ah bon?
Waaw.
Ban way?
Ma ni bu kaw neexoon golo du yéeg.
Waaw, dëgg la.
Bu suuf neexoon golo du yéeg. Bu suuf neexoon golo du yéeg. Moo ko way.
Jimbori may rek.
Waxal.
Kon suuf neexul daal.
Non, ma ni moom bi ñuy dem buñ man bu ma doon dem ci Wally Seck dégg cassette boobu du ma dem. Ngoone way bi lu muy wund? Waxal rek, waxal.
Ma ne ko dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, parce que golo du yéeg.
bu suuf neexoon Golo du yéeg. Te gis nga ba ñu démb suñu nangoo tey rek seeni pexe jubut.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Xoola musique moom comme ñoom fi ñu indi showbiz ak fi showbiz nekk du benn. Yaa ngi dégg? Man Wally Seck su ma ko géré woon ñu bëri dinañ defa ne damaa soxor. Yaa ngi dégg? Ku xam ne xoola bu yéegee ci plateau bu wayee mu neex, bu ñu mbalaxee ñoom mbay si njaay mbalaxal la mbalax mu saf sàpp mu neex. Mais ku yéeg, ku ñëw yéeg ak ku ñëwul yéeg, mais lan nga fa, lan nga fa? Ndax da ngay ñëw jël piano wala da ngay.
Pour yow bu demee kaso Sidi Diop waru ko mën a seeti nag.
Non, xoola.
Ginnaaw Sidi doo tax mu dem kaso nag.
Waa léegi nag xoola, man bu ma la xooloon tey ba nga ma jaral la xeex, moom moo jaay boppam ci lu ko jarut.
Xoola, bala ma laa jaay sama bopp, man Ngoone di la jaay sama bopp, day fekk ma natt sa dayo ba xam ne lii du ma ci fekk.
Nga xam ndax jar nga comme déet.
Waaw, parce que Awa Ama, yaayam ak papaam biñ koy jur, juruñu ko pour Sidi Diop. Sidi Diop tamit, bi ko yaayam ak papaam di jur, juruñu ko pour Awa Ama. Am na wala amut? Ba pare Sidi Diop tey jii soo musicien, man su ma ñaanuma Yàlla di dem kaso, mais su ma demoon tey, Yàlla dimbale ma ma dem kaso ci yenn coow, bugguma Waly Seck fekk ma fa.
Ba pare dafa wax.
Xam nga lu tax? Non, may ma ma yeggale. Est-ce que xam nga lu tax bugguma Waly fekk ma fa? Bu ma defee naka su dul noonu wala ma nekk su naka su dul noonu ba ñu yóbbu ma, Waly Seck ñëw fekk ma fa, day mel ni Waly moo ma encouragé.
Dëgg la.
Kon di nga ko yàqal leneen. Tey boo defoon dara, Sidi Diop ñëw fekk si la tey, seet si la, mais nan la ñuy jàppee Sidi moom ak nawleem bu ñu xeexoon ñun ñaar? Ndax kii yaa ngi dégg te kii ñu bëri bokk ko, yow nga ñëw seet si ma Ngoone, nan lañ lay jàppee Ngoone? Dañ naan yaa ma encouragé. Am na wala amut?
Dëgg la.
Gisal Awa Ama mi, nee ko mu way dëtt wala mu way deret. Jigéen, xam nga lan lañ ko daan yóbboo kaso? Yaa ngi dégg?
Lan?
Ah?
Lan?
Kaso jigéen, xam nga lan la?
Mosuma koo dégg.
Mooy ñu takk la. Saa buñ la takkee, tëj nañ la kaso. Sa doom mooy ki lay ubbi.
Ok. Te Jimbo.
Du dëgg?
Ndeysaan.
Xoola ki ne jaaga bi ko Coon Sekk tëjee kaso, Waly Seck ko ubbi.
Ndeysaan.
Awa Ama na dem fi muy sëy pour mu Pour mu xoola pour mu ubbi.
Bongo maani lañ jël ko.
Loolu laa la wax, jigéen saa buñ ko takkee tëj nañ ko kaso, sa dooma lay ubbi.
Yee.
Xoola, moom yëg na ko. Waly Seck bi ñuy dem noonu laa wax de. Man dëgg laay wax de. Waly sexalu ma lem, Sidi sexalu ma lem. Du ma ci jaamu kenn, fay laa sant.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ki ma doon déglu ay wayam dee na, du ma ko fekk armeel ya, Coon Seck. Du dëgg? Keneen ku dul Coon Seck, man su ma fuu comprendre nga wax, mais dëgg dama koy wax. Jaaga ñafe bi mu ñafe la Waly yëg ba naan boo nee sama yaay baax na, bi laay jarul di wax. Bu ma toogoon fii di tagg sama yaay, xoola si man rek, wayal na leen ñaari way, sama yaay baax na, bi laay jarul di wax. Bu suuf neexoon golo du yéeg. Yaa ngi dégg? Nga dem ci Sidi Diop, jóge ci Sidi Diop ñëw ci Waly Seck, bu ko defee di ko créer ay affaire, du noonu. Kenn ku nekk fa mu nekk na fa toog. Ba pare musique, xam nga lan la ñuy jàppalee musique? Musique amoon na fi coon kii Coon Seck, Youssou Ndour ak kii, naka la tuddati?
Mais aw, mais sax Awa Ama, Jimbo, dama la bëgg a relancer rek. Ah.
Waaw.
Balaa maa ñëw ci Ngoone, c'est-à-dire que Awa Ama man laa gisoon.
Waaw.
Muy wax Sidi Diop borom xaru tabaski, gis naa ko.
Waaw.
Vidéo mu wax loolu.
Waaw.
Parce que moom toog na fi.
Xar mi muus la.
Toog na Toog na fi.
Xar ma muus la. Du xar.
Toog na fi wax loolu.
Waaw.
Ne man soxlaawu ma xaru keneen.
Waaw.
Parce que ku ne xam ne ni Wally Seck day joxe ay xaru tabaski.
Waaw.
Ne man soxlaawu ma xaru keneen ndax Sidi Diop sama papa jox na ma xar.
Waaw.
May na ma xaalis bu bëri.
Waaw.
Wax ay wax. Donc en fait Sénégalais nag, man je comprends pas.
Waaw.
Donc bu ñu la taggee tey, suba ñu bàyyi la, parce que dafay mel ni donc un peu parfois affaire def def aussi dafay xaw a jur problème. Et puis dafa wax benn wax boo xam ne dafay un peu encensé ñeneen ñi, parce que ñeneen bi may dem Vogue barki démb àndandoog Ndeye Ndiaye Banaya, dañ ma doon wax naan ma xoolal ci Matar Diop, xoolal ci Matar Diop. C'est-à-dire que loolu dafay benn wax la, xoolal ci Matar Diop, bul dem Vogue, xoolal ci Matar Diop. C'est-à-dire que yow dem bi ngay dem Vogue, c'est pour un peu naqaral Sidi wala je sais pas.
Waaw, mais xam nga man luy sama problème, xam nga lan la? Bi ñuy bàyyi foofu di dem ba léegi, ñoom waxuñu ne foofu dañ leen faa yoreel xaalis wala dañ leen faa dóor. Wax dëgg Yàlla, waxa rek. Ngoone, li ngay bàyyee nit mooy diw daf ma faa yoreel xaalis, damaa xewle ñëwuma, dañ maa dóor, dañ maa jam, dama fa doon xeex ñu faral diw, amu ci de. Du dëgg? Sidi Diop dafa am benn problème bu ko dal moom Sidi. Xam nga mooy lan? Parce que dañ ko jax da bu lii nii yii daf ko jaxasee ku xam ne dafa war a ànd ak moom. Xanaa am loolu Waly Seck. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi dégg? Soxla na ku mel ni Akon wala keneen ak keneen ku xam ni yow da ngay xam ni booy bii kat jàmbaar la, naa ànd ak moom, comme nu ñoom Mohamed ñu paa làmb yi doon xool Tyson mii jàmbaar la, ñu may ko loxo bëreek moom.
D'accord.
Du dëgg? Mais Sidi Diop it soxla na Waly Seck.
Ok.
Am na wala amul? Ba pare soo bis ma wax la dara, moo nekk lu xam ni boo leen ko bokkul da ngay ne perte.
Keroog ba Umar Pène demee kii naka la tudde Bercy fii nga def topp kaa ma ne la xoola ñii ñu soxla woon lii, ñenn ñi dee nañ, ñenn ñi ña nga ca kër ya, ñu toog bañ kenn soxlaatu ko ñu dem di ko def.
C'est bon.
Deuxième ëllëg si biir bi fii boobu xaw nañ nekk booy de, parce que deuxième ëllëg si biir boobu biñ koy def man booy seet ay 19 ans laa am, mais suñ grand yi ñun dañ daan fréquenter suñ grand yi, dañoo ko soxla woon, yitte woo ko.
Waaw. Yëkk.
Ñoom coow li coow ay nit di coow fi, ay nit di coow fii ba seen daje sax mënuñu ko def. Ñun ñii dañ daan coow, am nañ fans club, ñii faral Thione Seck, ñii affaire yooyu da nga daan yor cassette bi sax génn di waxante, mais dóorante kurpañ kenn mësu ko cee def.
D'accord.
Comprendre ngi li ma la wax? Umar Pène way na esaatu Tëngéej, esaat bi daanu ndax ay nit.
Yéen nga ne bu ngeen daan baal ku ne day indi cassette bi nga war a def.
Kasetu boppam, sa kasetu fant da nga koy moom ngay joxe teg ko, moom lañ lay tegal.
Moom nga indi ci baal
Noonu la woon, moo xewoon de.
bi. Baal boobu de
Neex na de, ma ne ko baal boobu neex na de.
Ah non,
animateur bi laa yërëm. Maanaam ñi ñëw ci baal bi yëpp
Ku ne daal da nga fu la neex.
kenn ku si nekk da nga daan am sa kasetu fans.
indi ko.
Bu ñu laalee kii laal kii laal kii laal kii, noonu la, mais amul teg lu la neex.
Ku ne
Tey diw non waaw temps boobu non déedéet
daal yaay commandé lu neex, loolu neex.
Animateur
déedéet. Tey boo musaana ñëw mu leer na la fii ay fans su diw ak diw ak diw ak diw ñoo fi nekk.
Ak diw ñoo fi nekk.
Si animation bi foofu lay tege. Boo ñamalee ñii ñamal ñii, noonu la daan demee de.
da ngay gàddu cassette bi daal.
Jimbori ma waay.
Déedéet, da nga daan yow da nga daan gis ku jënd sa kasetu fans yor ko ci sa poos te doo am rajo.
Booy ñëw ci 31 décembre. Waaw. Ok.
Dafa daan am
Nga ñëw ci baal bi daal.
Léegi da ngay baal ba baal poussière am nga def tag.
temps boobu cassette non cassette xoola cassette 3500 la daan jar. Est-ce que xam nga loolu?
Ok.
Mu dem ba mu yàgg di jar 2500. Ismaïla Lo moo ko daaneel 1000 francs.
Ok Ngoné, ñu ñëw ci ama Awa Ama ak
Jimbori ci boppam moo may rek. Baal yóbbaale sa kaset léegi neex na.
ok doy waar.
Ah nii balance ak yooyu yëpp da nga daan yor sa kasetu bopp de.
Yàgg naa jënd kasetu coon yóbbu de yóbbu.
Waaw, yor sa cassette bu gaa yi tegee nii. Am na benn musicien boo xam ne temps boobu paa yi dañ daan bañ nga branché rajo bi ci courant bi, naan day naan courant. Léegi am na benn musicien jeexal batterie lañ ko tuddee woon, day jeexal batterie yi. Da ngay dégg naan diw bu ko tegal muy jeexal batterie yi, jaru may tudd turam quoi.
Ndax kaset bee gudd.
Day sama ndey.
Naan diw day jeexal batterie yi.
Day jeexal batterie.
Waaw, parce que fa lay nekk di ñiiñ, kenn du fecc.
Sama ndey.
Alors Ngoné, Awa Ama déclaration bi mu def par rapport ak Sidi Diop, donc lan moo ciy sa xalaat yow?
Man daal xam nga lan moo ci sama xalaat mooy dañu war a bàyyi toujours ay jóge naa ci kii maa ngi dem ci kële.
Ndax
Même bu dee dangaa jóge ci kii jote ngeen wala lan moo tax nga jóge fa, jarul ngay dem di wax naan kii li diw moom ma booleeg moom wala def na ma lii wala def na ma lan. Gis nga fii ku ci nekk am nga droit dem fu la neex nga féete fa. Xeex boobu mu xeex moom ba dem kaso li Jimbori wax tey Sidi Diop xeexloowul kenn, Wally Seck la même chose xeexloowul kenn. Parce que boo xoolee ci Ndeye Ndiaye Banaya bi nga xam ne moom la àndoon, Ndeye Ndiaye Banaya ku ne xam ne ne fecckatu Sidi Diop la, mais lan la dem soirée Sidi Diop parce que daf soirée waaw moom dafa dem ci soirée.
Toog ba naan Sidi ndigg li yaa ko moom.
waxoon na ma de sa micro dañ ko
Moom dafa dem.
Ma ne Ndeye Ndiaye Bànne daa dem ba toog naan ko Sidi ndigg li yaa ko moom, ndigg li. Te barki démb ma ngi yëngal ndigg li.
jox na ko keneen de digg li.
Waaw mi ngi noonu jox na ko waaye
Non, Waly moo nekk ko xam ne nii foo yoree sag ndigg mbaa sag mband foo mën a mbandee foofu ngay daane liggéey mooy saay.
foo jaar nga mandal
Waly mooy xole mooy ndaat, Waly mooy saay, ndaat saay.
déedéet xam nga lan la do waa dimbali ma la waaye xam nga loolu yëpp benn la rek mais xam nga dañuy bëgg suñu jógee fii bëgg a dem fee pour yàq fee moom la ko joteeg Sidi Diop la ko baal li ko tax mu bàyyi li nga xam ne Sidi Diop kooku moom Sidi Diop ñoom la concerné.
Waly saay non benn la.
Même bu demee am na dem na prison te seeti ko wala dara Sidi Diop surtout si nit ki nga xam ne daf lay fréquenter rafetul. Parce que ñëwaat na ci kaawu yaa awa rasul gis nga nit bu ngeen di ànd ci moment yu neex ak yu naqari yépp moom it côté boobu dafa mel ne am na problème boobu reconnaissance. Te loolu dafa war a nekk ci moom. Mais du ne seet ci woo ma dama koy bàyyi parce que boo yoree sa téléphone sa rakk nga koy may wala dara mais ku nit ki yow xanaa àndoog Sidi Diop ndax intérêt pour Sidi Diop di la may wala di la jox nit ki booy ànd ak moom pour man da nga war a ànd ak moom te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Parce que yooyu ci yooyu ñuy focus di jaxase ay woykat di jaxase ay fecckat du yoon. Parce que boo xoolee kii nga xam ne mooy fecckatu Sidi Diop nga xanaa kon gënu koo gore te rakkam mi ngi nii mooy feccal Wally Seck te kenn mus leen dégg ci dara ma nga dem ci Sidi Diop ba fecc ba doyal ñibbisi mais dafa am yenn yoo xam ne jarul sax toog di wax. Nit nag ku ci nekk yaa moom sa bopp ku ci nekk am nga sa xarit ku.
Ku ci nekk am nga sa àndandoo, nit ku ci nekk am nga koo xam ne Yàlla dalaa booleel, mais àndal ak moom te Yàlla tax, mais bu mu jar nag nga dem di yàq keneen wala di yàq deru keneen. Kon moom dafa fekkoon ne àndul woon ak Sidi Diop te Yàlla tax. Nañu bàyyi yooyu, gis nga seen affaire yooyu ñooy def, ñoo fi nekk di jaxase ki nga mel ne Sidi Diop ak ki nga xam ne moom mooy Wally Seck. Waaye Yàlla baax na ba Wally Seck ku mature la, Wally Seck ku am fulla la, ku am fayda la. Sidi Diop tamit la même chose. Nañu bàyyi yooyu. Sidi Diop def na la, boo bëggee dem soirée Wally demal soirée Wally, boo bëggee dem Sidi Diop demal Sidi Diop. Te sukk terew la yóbbu say oom du tee na yow mi yaa ngi fréquenté ki nga xam ne mooy Wally Seck te yaa ngi fréquenté Sidi Diop. Mën nga ànd ak Wally di ànd ak Sidi Diop. Nit ki boo moomee sa làmmiñ, xam looy def, xam looy wax, di nga ànd ak ñëpp ci àdduna te kenn du la ne yaa fi waxoon. Kon nañu bàyyi nag, bu ñu bëggee bàyyi kii bëgg a dem ci kële pour bëgg koo xas, yooyu dafa rafetul.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu moom rafetul. Nañu xoolaat bu baax nekkin bi. Mën ngaa ànd ak kii ànd ak kële te du metti.
Nit ñi daal xam nu ñuy def, dañ lay def jaasi bëgg laa dagge bopp.
Kase ko nangu nag.
Yaa ngi dégg Sidi Diop male Sidi, chaque jour ma ne ko Sidi Diop il faut nga xool, parce que Sidi Diop am na ñu bëri dañ koy yàqal. Sidi bu demee ba internet bi bu ñu ñëwee, bu Sidi ñëwee sax du ni ñuy toppee Ndeye Ndiaye Banaya toppee wuñ ko Sidi Diop.
Lëmbal bi la.
Kon Sidi.
Lëmbal bi la rek.
Déedéet, pas lëmbal, non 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 non.
Ndeye Ndiaye moom lëmbal.
Non non, xoola kaay ma wax la dara.
Mooy nag ndeysaan.
Nde may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Gisal Ndeye Ndiaye bi muy doog a ñëw, Sidi moo ko jaay. Am na wala amut? Mais munu ma laa jaay ba pare nga dem bëgg maa gën a seer njëg. Kon man bi ma lay jaay fi ma ni ma li ma la jaayee baaxul. Musique bii léegi dafa laaj ay conseillers ak staff bu baax. Sénégal ba mu daj benn nit laa fi gis mu am staff bu baax a baax. Xam ngeen kan la?
Kan la?
Boy Niang.
Boy Niang mbër.
Boy Niang daa daanu ba daan Balla Gaye. Staff bu baax.
Bàyyi mooy staff moo.
Non te déedéet, pas baayam tegale ay defet defet ba ñëw daan Balla Gaye. Te defet yooyu ku ko mas a tegale da ngay wàcc ci suuf. Du dëgg. Sidi Diop na jàpp ni yaa ngi dégg. Xoola Sidi Diop na ja Sidi am na fu muy tege, am na fu muy tege. Xoola lu bëri lay am bu ko ko kenn yàqal. Wally Seck am na fu muy tege li mu am. Xoola lépp lu Wally am mun naa am lu ko ëpp. Parce que lu waay way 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 ci Sénégal boo fi dundoon 100 at munoo way li Thione Seck way. Li Thione Seck way bu la Yàlla defee 100 at munoo way li Thione way. Xoola benn disque, benn wayu Thione lu toll ni li mu bàkk kenn fii munu ko fee bàkk. Du dëgg.
Alors Jimbori, damay ñëw ci beneen cas.
Te jaan ju ndawee jaan ju mag bu la ci màtt boo gaawul lugu fanaani laaxira. Moom moomu war na mën a xool ci papaam defaat leneen. Sidi Diop aussi war na mën a xool ci musicien bu ki nekk idolam mu defaat leneen. Mais ñii coowal ay Jimbori ay kii karab karab bu mu leen yàqal seen musique.
D'accord.
Ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg. Du dëgg. Waaw.
Jërëjëf.
Kuy luye jabar amul. Duñu luye gel sax, duñ ko luye bay luye jabar. Yaa ngi dégg ay fële laa nekkoon, nekkatuma fu fële laa nekk. Yow doo nekk seen kër, nekk ci sa ndey ak sa baay. Yow waxal rek waa yow bu ñu sonal waay.
D'accord.
Ak may ma téléphone.
Ah ah.
Ma ne ak may ma téléphone par force.
Waaw.
Ay yow kay xanaa yow ñëwoo bëggoo waykat bi.
Bàyyi rek, bàyyi rek.
Waaye sa intérêt nga fa jiital. Bëgg ku tooyal sa ceeb waaye dañu yaakaar ne mooy yéen.
Man Ma ngemb naa boobu ñu doon way.
Non.
Ah bi yaay ñëpp ngemboo sa yaay daa ngemb. Yaa ngi dégg, toogal ci sa ngembal yaay lépp fekk la fa. Du dëgg. Mais bàyyi sa ngembal yaay dem ci beneen ngemb yaakaar fa leneen. Ñooñu bu ñu daanee ñoom ñooy feete.
D'accord. Alors Je pense que dañuy jàll léegi léegi ci beneen cas.
Waaw.
On va parler de délégué Amar ak ku ñuy wax